Bombe la, ñëwal.
Bala maa ñëw ci mbir moom, dafa am benn paa Saalum Saalum, xam man da nga bari xaritu paa. Millions yi bi ko waa Pastef di séddoo, ma ciy wax. Nee na golo yu juboo ak golo yu xuloo yam, juboo yàq tool, xuloo yàq tool.
Nga ni golo yu, non, abo waxaatal loolu, nga ni loolu, Abdou Diallo, Abdou Diallo, nga ni golo yu.
Mu ne dane Xam nga dañ ma laajte ne ma lu waa Pastef xaalisu réew mi ñuy séddoo.
Ah.
Ma ne leen maanaam ay sàcc lañ. Parce que nag alalu réew ku koy séddoo sàcc nga. Mu ne ma golo ci biir tool, juboo yàq tool bi, xuloo yàq tool bi. Maa Sama mag mu baax ci Saalum nee na daal golo ci biir tool, xuloo yàq tool bi, juboo yàq tool bi.
Abdou ngeen wëyal.
Yàq lañu xam.
Man nag baatu xam baatu olof la. Golo ci biir tool, xuloo yàq tool bi, juboo yàq tool bi. C'est-à-dire que ci gàttal, néew ma nag kenn golo la bu ma kenn yóbbu.
Buñ kenn yóbbu ci yaama.
Olof La.
Waaw, buñ kenn yóbbu ci yaama.
C'est-à-dire que maanaam mbir mi am na ñoo xam ne boo leen joxee réew, suñu juboo yàq réew mi. Bu ñu xuloo yàq réew mi. Kon nag juboo gi xuloo bee yem. Millions yi séddoo kook saagante be xaste be yëpp mën naa ñàkk. Bi ci des yakartamaa ni moom man damaa bokk ba maa nekkoon ci seen biir. Ndax benn instant mas na maa dajale ba amoon 1 200 000. Jënd ci ñetti moto. Sama ñaar ñi ay seex lañ de.
Oui, ah.
Ñaar ñi ma joxul moto yi ay seex lañ. Keneen ki benn saalum saalum la. Ma jox leen ñetti moto yi. Ñuy taxi. Di ma versé journée 3000. Ma bokkaat natt ba lijjantiwaat, jëndaat beneen moto. Demoon naa daal di kolo kolo takkalaatu ba am sept moto yoo xam ne dañuy taxi. Ma moom ko. Booy bi kii danaan ñëw moto bi paan na. Kenn ki moom daa ñëw ne ma agressé nañ ma, jël nañ moto bi. Ma ne ko garaawul. Mu xëy dem ba beneen instant ma jëndaat beneen moto jox ko ko. Mu dawal ko ba tabaski, mu dem gaareel ma ko. Yóbbaale kii ba nu mu tuddati sax, yóbbaale versement ba. Gaareel ma moto bi foofu. Keneen ki daw. Xaw ma da doon agressé, xaw ma lu mu doon def daal, jékki-jékki dem gaareel ma moto bi mbëbës, dénkaane ko fa de. Nee na moto bi daa te manifestation amoon, ma ne ko indil ma moto bi suba, bul daw ndax préfet nee na bu kenn daw. Moom mu continuer daw ak moto ba ba kii ba. Dem gaareel ma ko fa la, ñëw ne ma moto bi dañ ma doon agressé démb ci guddi. Ma ne ko bërki démb laa la wax indi ko, kon bu ñu la agressé démb ci guddi danga maay fay. Mu yërëmtalu noonu, ma récupéré.
Nga yërëm ko.
Commandant bu kër mas kër Malika, maa ngi koy nuyu. Mu ne ma bi may jëli moto bi ci commissariat, mu ne ma li nga def nii lu baax la, initiative la boo xam ni maa ne dama koy saluer, waaye ñi nga ko defal jaruñu ko. Ci laa ko expliqué li ma yoroon ci moto. Mu ne ma gis nga tey ñaar yoroon nga juróom-ñaar, léegi ñeent la dese, boo moytuwut benn sax doo ko dese. Te li ci gën a garaaw ne ma bu ci booy agressé daw bàyyi ko fa, suñu xamee ne yaa ko moom, yow yaay am problème, te lu baax nga ci jublu woon. Ma daal ba ma génne ca bureau, ma ne ko jërëjëf, ma dem jël yëpp jaay.
Def ko nan jaay.
Daal di ci faxasu.
Way, am jàmm.
Léegi nag moto yooyu ma jaay, pour leeral la ay satu ñooñu buñ koy miite, fu ñu jëlee sama carte d'identité man?
Waaw, loolay
Problème mu Jakarta yi. Gis naa ñu ciy wax ñu bari xamuñu problème bi lan la.
Mais problème lan la?
Problème bi dëgg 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 mooy dafa am arrêté boo xam ne Mbaye Ndiaye da ko fi kii da ko fi bàyyoon, Mor Ngom.
Waaw, ba mu nekkee infrastructure.
2012 la woon. Arrêté bi 2012 la woon. Su ma juumul arrêté 89 la woon 03 du 29 octobre 2012. Mu ne kuy dawal moto taxi, sart yi ci ngay tënku. Ku ci tënkul doo dawal moto. Su ma xam naa ne juróom yi may lim moom, su ma ci paree di nga xam ne booy yi bu arrêté bu jugul dootuñu dawal moto. Première, da ngay nekk nationalité sénégalais exclusivement.
Exclusivement.
Nationalité sénégalais.
Te fii ak bëri yeneen national.
Te booy dañoo am carte d'identité ba yami national. Beneen bi ci topp, da ngay am permis, am carte grise, visite technique. Yow da ngaa gis fii fu ñu passé visite technique bu moto?
Déedéet, mosuma ko gis.
Bi ci topp, da ngay am autorisation transport ak licence, di sol dàll ferme, am casque.
Ah, daal ferme da ci am.
Waaw, chaussure fermée ngay sol.
Pour sécurité.
Pare am casque. Ki ngay supporter day am casque. Te amul raison ak raison.
Amul raison raison.
Jógee fi jëlee kii fii yóbbu ko fee, amul jëlee kii fii yóbbu aéroport, nanguwuñ ko. Jëlee kii fii yóbbu gaar, arrêté bi da koy bañ. Policier yaa ngi arrêté boobu. Léegi régime bi ñu ñëwee, au lieu que ñu gëstu woo jakartamaan yi, maanaam woo seen Ne leen kaay leen, te jakartamaan yi ñoo teg benn pas.
Waxtaan ak ñoom, waaw.
El Malick Ndiaye, ministre accident de la route, bi mu nee cëpp.
Bataaxal bi ko booy yi bindoon yónnee nañ ma ko. Xam nga booy yi fi mu ne nii jommi nañ fi mu ne comme man lañ def léegi, man lañ def, man lañ def.
Waaw, Porte-parole.
Am na ku ma coow barki def.
Yaayam syndicat bi.
Assane bokkoon nañ ñi ma jaay moto yi ma joxoon booy yi.
Waaw.
Mu ne ma waa Abdou, léegi nan la ñuy def? Ma ne ko ah, jéem a naxtaan ak police yi day fi sës.
Dañoo tiit.
Mu ne ma lii yëpp ñoo ko teg suñu bopp de, ndax ñun ñoo doon wàcc fi di manifester.
Ah oui, ah oui.
Am na sama benn booy ba dëkk Caare, xaritam bal lañ ko dóor fii.
Waaw.
Bal bokkoon naa ci ñi ko jox moto, booy boobu bal lañ ko dóor bal. Te man mi joxoon naa ko moto muy taxi bal, parce que ah dañ doon taal alali jàmbur yi di ba jël bal ci tànk.
Bal.
Léegi gis nga moo tax dama jaxasoo ak ñoom, donte ci Pastef lañ faroon. Man amoon naa yéene ci ñoom di leen jox ñuy liggéey.
Ndeysaan.
Donte sama alal noonu la yàqoo.
Waaw.
Xëy na sama àq sax mën na topp ñenn ñi ba heure bi. Léegi arrêté bi ko Mbaye Ndiaye Mor Ngom jëlee, ñoom biñ egsee dañu bind El Malick Ndiaye lettre pour mu recevoir leen. Dama lay jox lettre bi. Xam nga ñi Sénégal comme dañoo mën a weddi. Gis naa ñu monté seen borom benn borom Jakarta. Nee nañ kooku mooy taxawal nit ñi.
Kooku il faut nga leeral ko, kooku il faut nga leeral ko.
Waxu Secrétaire yeeg
Temps yi mi ngi war télé yi di wax.
Borom casque.
ñëpp laa xam.
Borom casque Ke gis naa ko Info Matin.
Il est ridicule.
Non, mais demoon na ci Ñemewul wax.
Kii mooy secrétaire général bi. Kii ñu def à la une Source A.
Waaw.
Gis nga ko nii, borom jaxas bi.
Waaw, mooy
Mooy secrétaire général union
Kon
National.
des union nationale
Doudou Ndiaye, sama
Nationale.
association des Jakarta moto taxi.
Moom la ñu fal.
Sama jarbaat la.
Mu ngi nii.
Kooku sama jarbaat Mooy du Mamadou Ndiaye bi doon wax noonu démb TFM.
Ñëw leen xaaral ma fii teg ko fii ñu xam ko.
Sol
Jeex na.
Non,
Lii doon jàkkaarloo.
Non, dégg lu ma la, Waalo la dëkk. Kooku moom ba ma ko déggee muy wax.
Waaw.
Si la ma duut ba woo ne ma kii wax sa jarbaat la.
Source A. Man kay
Mooy Source A bu tey bi la.
Maa ngi koy doon invité, maa ngi koy jox mami sax di ko kii.
Waaw.
Mooy ki yor union bi.
Maa ko yóbbuwoon Source A démb ci suba.
Mais moom xam.
Mais indi ko fii yow itam.
Kooku mun wax naa ko mami munul du caaxaankat.
Voilà.
Kooku sooda bàyyi maamam du caaxaankat. Waalo la dëkk.
Dinaa la wax fu mu Jaara Macky Sall. Kooku waa Pastef dañ daan partagé ay wax.
Waalo la dëkk, man nijaayam laa.
Ne Patriote. Waa jën kii démb du wax Kenn woowu ko.
Dugalal ma kii. Source A bu tey bi. Abu na indi ma ko fii.
Kooku Ki mu gis démb kooku waxu dëgg.
Non, Mamadou Ndiaye démb maa ngi koy woo. Mamadou Ndiaye bàcc.
Voilà. Lii moom lañ bindoon ministre accident de la route.
Waaw.
Pour mu recevoir leen.
Waaw, Union nationale des motos.
Ban heure la ak ban date?
Waaw, d'abord Union nationale des motos taxis du Sénégal. Une âme des donc lundi 29 avril 2024.
Waaw, kon boo xam boobu ñu ngi doog a egg.
Ñu ngi doon yegg si.
Ku falu 2 avril.
Waaw.
Ñu bind le 29 avril.
Te gis nga kii baa ngi nii, décharge baa ngi nii.
Waaw kay.
Léegi ah monsieur, kii wal ma nii, man xam nga xaw ma ci téléphone yi dara.
Mu ngi nii. Zoom bi.
Waaw.
Biñ ko photo dafa am benn partie bu dagg.
Voilà.
Mais gis nga ko décharge baa
Léegi waaw, léegi à monsieur le ministre des Infrastructures et des Transports terrestres et aériens, ni c'est très important.
Waaw kay.
Demande d'audience. Ñu ni: monsieur le ministre, nous venons solliciter de votre haute bienveillance l'octroi d'une audience. En effet, l'Union nationale des motos taxis du Sénégal, après vous avoir félicité, souhaite vous rencontrer pour vous faire part de nos activités, nos missions d'accompagner l'État du Sénégal pour le développement de notre pays. Nous en profitons pour vous féliciter de votre nomination à la tête du département. Mi ngi nii.
Moom la.
Waaw.
Ñoom biñ ko bindee faalewu leen.
Ah.
Faalewu leen ba tey jii ba suba.
Oui.
Kenn faalewu leen. Ñu continuer daw.
Ah Waaw.
Ñu jékki-jékki rek ne tàññ ak seen kaw ne leen nag.
Waaw.
Pour ngeen daw da ngeen di am permis.
Waaw.
Carte grise, assurance.
Oui.
Ne gratuite.
Loolu Waaw.
Loolooy problème bi. Daan ne leen gratuite.
Ah.
May nañ leen 3 weer.
Waaw.
Booy xëy takk le 13 lañ ko jël. Le 15 maa ngi vidéo bi fii.
Waaw.
Maa taxaw ci pont HLM Grand Yoff.
Waaw.
Booy wàcc xam foofu amoo foo jaar.
Déedéet, amoo fa.
Police yi def fa barrage.
Waaw.
Ku ñëw ñu for yóbbu.
Waaw.
Ñetti camion lañ fa duy keroog.
Waaw.
Mesure buñ jël le 13 daa ne gratuite.
Ah.
Waaw, booy yi jékki-jékki daan ne lii mënul continuer. Commencé ñaxtoo ko xundu ak a yëngal.
Dëgg la.
Police yi gën a accéléré la cadence parce que nag dañoo sukkandiku ci arrêté boo xam ne tant que yëkkati wuñ ko moom booy nañ pare xam ne duñ fi daw. Léegi nag ñoom arrêté bi lañ bëggoon a waxtaan ak Waaw, arrêté bi lañ bëggoon a waxtaan ak El Malick Ndiaye pour ñu mën a xool nuñ ko yëkkatee yow oyofal ko.
Mais li nga Abu nga yaa ngoon garaaw ah. Waaw.
Yam ci permis, carte grise, assurance, ay port casque ak yooyu. Mais yi arrêté bi laaj yëpp nag.
Waaw.
Pour nga matal ko munta ne. Boobu mooy problème bi.
Waaw.
Deuxième bi du gratuite.
Ah. Ñaata la ñuy fay? Waaw.
Moto bi da ngay dem miite ko.
Waaw.
29 000. Waaye bu fekkee turu këyitu moto bi mu nekk sa tur. Ki jënd moto bi bees tey mën na am mutation 29 000, ndax bu demee ki ko jaay moto bi dina ko jox carte d'identité mu dem douane.
Waaw.
Te du ko def sax 29 000. Kooku tey ba tey mënu ko, parce que boo jëlee këyit gi nga xam ne douane Aïssatou Diop Fall mooy dem Chine jënd 100 moto.
Waaw.
Bu koy dédouaner turam moo fay ne.
Waaw, dëgg la.
Su ñëwee jaay ji bi Jibi CMC rek la ko Aïssatou di jox ak facture, acte de vente, mu dem. Su koy miite day jël carte d'identité, photo carte d'identité Aïssatou ak carte d'identité booleeg bosam, dem douane ñu changé ko, génne ci turu Aïssatou, defal ko turam, mu fay 60 000 wala 50 000. Doo ko dem fay 29 000, muy ñaata?
Mais c'est grave ça.
Loolu ñaata la? 29 000 ak 60 000, 29 000 ak 50 000 rek nañ ko ñaata?
Ba cent
Presque 80 et quelques mille.
80 quelques mille. Permis bi 100 000 la presque. Pour nga passé, da ngay passé ji permis.
Kese.
Da ngay passé ji permis. Arrêté bi da ngay passé ji permis, xaw ma AR1, xaw ma lan, waaye da ngay am permis moto, jàng code bu permis. Loolu rek jege na 100 000. Booy pour ñu daw mii, maanaam pour assurance nag. Xanaa day maye?
Déedéet, damay wul.
Da ngay fay assurance nga boole ko ci. Booy pour ñu daw normal, maanaam conforme ak lii ñoom Jomaay bëgg, di nga laal 200 000. Kon nag ku la ko yamaleel ci 29 000 la lay nax. Ah, kon 29 bi nañ lay may permis. Léegi nag ka baaxoon te ne fi te li ñuy bañ a dégg, président Macky Sall bi mu egsee dane 10 000 ngeen di joxe, jënd téeméer 2800, ñu may jëfal leen permis ak carte grise. Assurance nag mayewul.
Déedéet, mayewul.
Nii la ko defoon te ñu ngi may dégg de.
Dëgg la.
Mamadou Ndiaye mii di secrétaire bi, ci la amee permis, ci la amee carte grise ci 12 000 francs.
Oh.
Sonko ak Jomaay ñëw teg ci lii yëpp te naan gratuite. Moo tax man leen ka baaxoon dem na.
Dëgg la.
Nag ñu bàyyi fa Macky Sall ne Sonko ak Jomaay ñu doy, ñu nangul leen ko. Léegi Sonko ak Jomaay egsi na ne leen 12 000 ci koo xam ne si tur kayitu moto bi mu ngi sa tur. Ba tey waxuñu leen assurance gratuite de.
Déedéet.
Waxuñu leen permis gratuit de.
Déedéet.
Te Macky Sall permis beeg carte grise bi la boole woon. Taxañ ko lépp, fëgg ko ci 12 000. Daanaka yow frais de dossier ngay joxe. Léegi Sonko bu egsee, bu fekkee ndaw ñi yaakaar nañ ko te bëggul tas yaakaar, mais minimum bu Macky Sall defee 12 000, mu def 10 000 sax, ñu ne tane na. Mais defu ko, xàcc ci 29 000 am teg fële, boole ceeg nga dem douane ñu dindil la sa turu kee, defal la sa tur. Te loolu amul gratuit, te mënoon na ko def gratuit. Douane sensé këyitu moto yi, mënoon nañ ko def gratuit.
État ko moom.
Moo ko moom. Lu tax nanguñ ko def gratuit?
Yërëmuñ leen.
Parce que alal sama benn xarit nee na ma 29 000 ngay xeeb ak 50 000 yooyu ñuy sensé këyit yi.
Ci wut.
Koppar la te dañoo bëggi koppar. Parce que nag nguur gi dafa barkeelul. Nee na ma budget États-Unis boo ko joxoon ñoom Jomaay, mënuñ cee def lu baax, luñ laal day yàqu. Parce que nag non, maanaam day am.
Fa mu jógee la.
Am na ñoo xam ne Seen maanaam tey boo jëloon ay milliards jox leen ko, su déwénee boo leen laajee milliards yi, duñ la justifier fu ñu ko def fu baax.
Abdou Nguer, yaa lu am solo.
Xoolal réew mi, li ñu wax ne am nañ, levé nañ ko ci fonds, li ñu wax ne am nañ ko ci alal, anam fayuñu xaalisu kii nu mu tudd sax, journaliste yi, maanaam aide yi fayuñu ko, fayuñu convention. Milliards yi war a dem Bakel demagul ba tey. Et jàngalekat yi, li ñu waxante woon ak nguur gi, dërëm Santé bi dërëm demagu ji.
Te fay 8 milliards. Fële. Dara.
Léegi Léegi ana xaalis réew mi?
Saa is neen day grève la.
Ana xaalis réew, merci.
Budget 2024 bi fi ñu ko orienté woon, anamu?
Merci. Merci Abdou Nguer.
Léegi nag loolu moo tax man la loolu barke ñàkk barkeel.
289.
Léegi nag yaa nga karati Jakarta Maane fee lañ jot a am ci versement nga koy séddoog ñoom. Ñàkk yërmande. Léegi yaa nga jël 5 milliards bëgg koo jox say gone yi nga xam ne ñoom ñoo doon taal sunu alal. Contradictoire. Bu fekkoon dañoo jël 5 milliards ne dañuy subventionné booy Jakarta yi, mën naa nangu, man aw ma ci benn problème.
Logique.
Day logique.
Day logique.
Te loolu jërul subvention.
Loolu laa gëm.
Yépp yaa ko moom.
Yëpp état la.
Permis bi, carte grise bi, Yépp.
Lépp état la.
Permis bi sax mën na am na école yoo ko mën nga ko kii, waaye carte grise bi, kayitu duwaan yi, yaay borom.
Même plaque bi sax.
Lu tax yëkkati woo ko nga lànk? Te sëriñ boobu dafa wax lu garaaw. Nee na marché plaque yi dañ koo jox ay tubaab.
Tubaab.
Ñan ñoo ko joxee nag na leer.
Ci ban régime?
Moo jara leeral de.
Merci.
Non, yónni naa NIPP.
Waaw, yónnil. Nee nañ marché plaque yi jox nañ ko tubaab yi.
Nag ñu
Léegi booy yi bëgg nañ ko miite moto yi, mais condition yi ñu war a miite moto yi dafa metti.
Colombo laa de.
Te ba pare dañoo waroon a wax alkaati yi fii 3 mois duñ leen jàpp, mais defuñu ko. Dañ ne gratuit ba pare alkaati yi ñoom accélérer la cadence ñoom, parce que dañuy setal dëkk bi, duñu nangu, parce que agression yi moto yi def dafa bari. Alkaati yi tamit pour sécurité. Loolu faaw mu am, mais loolu tamit waxtaan la bu dañoo war a waxtaan ak xale yi. Mooy waxtaan bi ñu war a sumb ak ñoom, mooy dajale union des associations yooyu bii ñi nga xam ne ñoo bindoon El Malick, seen secrétaire yëpp ne fi, région bu ne am na ko ko jiite. Léegi ñu dajale leen, waxtaan ak ñoom, ñu wax solution bi ñu mën a def. Ñu may leen si 6 mois, ñu teggi leen affaire douane bi, teggil leen. Tey ji ñu wut témoin, ndax bu fekkee waa ji ki jibi moom moom moto bi jaay na la ko, dem na yoonam, fooy jëlee carte d'identité jibi? Loolu mooy doo miite.
Waaw, am na ñoo xam voyagé nañu.
Doo miite.
Léegi nag comme loolu am na, nañ wut témoin. Jibi jënd na, maak abu fekke nañ ko, ay témoin lañ, ku ne indi si carte d'identité, ñu dem ñu miiteel ko motoom. Ñu dindi affaire douane bi fële. Mooy yombal mbir parce que douane koppara fa ne da ngay fay de. Léegi nag booy loolu attanuñu ko, dafa metti. Donte am nañ xaalis bi, mais kayit yi ñoo ko dul mate parce que CMC yi turu ki ko jënd, ki ku ko jële fële rek moo ci nekk.
Dëgg la.
Léegi nag loolu moo indi problème mu jakartamaan yi ak waa Pastef, te xamuñu système bi, xamuñu mu dem. Beneen bi ci topp, ñoom waa cag-cag lañ dalal. Cag-cag nag ak moto taxi du benn.
Bokkul la ma différence bi.
Cag-cag mooy yow mën nga am sax cag-cag fii koo xam ne moo lay moom ngay yónni, boo taayee lay dem marché ak yooyu yëpp. Benn booy lay doon, fii lay tëdd këram nelaw, boo ku soxla ci quartier bi: "Allo Pape Modou, kaay demal ma fii, kaay demal fii", mu dem livrer la indi. Société bi war na yóbbu courrier, mu yóbbu ko indi. Loolu la, loolu mooy cag-cag. Mais moto taxi yi moo tax ñu def seen union, mooy ci arrêt yi la ñuy taxaw, da ngay dem ñu waxaaleeg yow.
Ah, mooy ñu may gis comme fii ci terminus.
Waaw, nga dem ñu seen arrêt yi sax des fois dañ fay teg ay natt. Boo demee Kaolack, da ngay gis ñu def mbaar, moto bii mooy dem arrêt bi bu ñëwee.
Kon dafa am organisation boobu.
Ah waaw, bu ñu yeb tey jii dañ naan boo amee client bu fayee 2000, da ngay jël 100 francs wala 200 ñu def ci kees gi. Nga dem, moto bi bu yebee nga jël def ci kees gi mu dem, dañu am kees. Bañ na ko ci Covid bi sax, ci Covid bi sax jotoon nañu dajale dara. Ñoom dañu ma ne dañu contribuer di Dañoo organiser.
Mais ñii dañu organiser ah.
Kaolack ñi ngi may dégg. Seen mbaar mbaar yooyu dañ koy teg. Même Kolda boo demee day am arrêt. Arrêt bi kii mooy yàpp moo war a dem. Ana ki war a dem? Mu ne maa ngi génn.
Coxeur.
Boo ñëwee nga dugal dara. Client boo yóbbu da ngay tàbbal dara. Kees googu day dem. Léegi nag ñooñu bi ñu organisé bëgg El Malick Ndiaye accident de la route dalal leen, mu lànk. Yankhoba Diémé ñëw dem dalal ñeneen. Gis nga ñim dalal, gis naa ci ñett ñoo xam ne booy nee nañ ay opérateur économie lañ. Booy nee nañ ñett xamee nañ ci ñett moom. Keneen door xaw ma faal ak kan ak kan. Nee nañ ñii ay opérateur économie lañ, ñii xamuñ dara ci système mu Jakarta yi. Ñun ñoo ko xam te dalaluñ ñu. Léegi nag moo tax problème bi Aïssatou pour régler ko problème la, parce que jaaruñu ci dëgg gi, waxuñu booy dëgg, waxuñu leen li am, dañ leen a bëgg a noggatu. Léegi nag booy li indi taal bi laa lay wax mooy
Taal bi lan la?
Dañoo gis Sonko Jomaay songu marchand ambulant yi. Marchand ambulant yi toj, rajaxe, menacé, ñu bàyyi leen.
Waaw.
Léegi Sonko ak Jomaay songu borom sareet yi. El Malick, ministre accident de la route, génne woon na ci benn circulaire na sareet dootul daw Ndakaaru.
Sareet yi.
Ñu fàtte woon naa charrette yi.
Sareet yi jékki-jékki ne ko hee xaaral.
Wax naa ko Léegi waaw.
Booy banlieue yi jóg toj butéel mu bàyyi. Yamu ca de.
Fekk ñoom.
Yamu ca de.
Ban
Ministre accident de la kii ci des, ministre chargé de fëgg jaay.
Baykat.
Commerce.
Commerce ne fëgg jaay dootu fi am. Booy takk jóg.
Waaw, jaay Génn. Non, damaa bëgg Abdou Nguer. Yow dëgg Yow waaw.
Booy takk jóg. Benn jaaykatu fëgg jaay bi ma ko joxe circulaire mu lire ko, lam ca teg sax du ma ko wax. Daan ne moom laa woteel waaye jaar gën a ñaaw mu teg ci suuf. Léegi ba mu songee cag-cag yi, cag-cag yi ne ko nag duñu ko nangu ndax fa nga jaar ak suñu morom fa la ñuy jaar ak yow.
Waaw, mu tàng.
Loola leen jàngal.
Parce que nag Comme yow buñ menacé nga bàyyi, ñu seet nañ ba seet faaw ñu menacé.
Moo la ko jàngal yi fi. Réew gat sa gat sa.
Doo ko bàyyi. Looloo waral maanaam looloo may fit booy yi pour ñuy wàcc. Te loolu ba ko Diomaye defee laa ne ko def nga erreur.
Te ñoom ñeme ñu coow.
Ba mu ne marchand ambulant yi jug leen dellu ci ginnaaw, laa ne état bi def na erreur boo xam ne du ko mën a réparer ci àdduna, ndax comme songati nga yëngal.
Bu dee am nga état.
Ku songate rek da nga yëngal, te boo yëngalee mu bàyyi. Léegi nag dañuy bàyyi Jakarta am du mu leen bàyyi, ñaar moo mën a am. Man de bàyyi laa gis. Xam nga lu tax? Soo continuer di nga sacrifier ndaw ñoo xam ne ci sa kaw lañ jëmaat, ndax li ma lim ci boo yi xaaj bi mënuñu ko am. Su ñëw nga yëkkati yenn mesures Oyofal ko.
Dëgg la.
Mais bu fekkee dafa diis nii, nga ne état du reculer, doo bàyyi dara, lépp dañ koy respecter, permis, carte grise, assurance. Ci dëkk bii état à ruine bii nga wax. Boo yi mënuñu fee dajale 200 000 yu ñu amee permis, am ci carte grise, changé seen numéro sa seen numéro CMC yi munta ne.
Mais état bu amee problème xaalis kay, nit ñi am problème xaalis.
Ah mais logiquement.
Logiquement.
Ah, c'est logique, oui.
Te ba ci 95 ci moto yi boro yi booy moomuñu ko.
Oui.
Kan moo ko moom?
C'est ça.
Kenn koy jënd jox la.
Waaw.
Dëgg la.
Sa benn nijaayee ne fee, sa benn xarit gis na ne yaa ngi taxawaalu, mu jënd moto jox la.
Jox la.
État jëndalu leen benn moto. État musu fi Léegi nag seen ñooñu leen dimbali jënd leen moto yi.
Dëgg la, dëgg la.
Ñuy liggéey di ci gis seen bopp. Ñoom sax seen tourné wul ca moto ba. La ma la wax rek, ka ko jëndee Chine indi ko la turam ne ca moto ba. Kon nag nañu xoolaat li ñu jël comme mesure, ñu waxtaan ak xale te wax leen dëgg, te ñi xam système bi wax leen lii, te lii ma leen wax nañ ko jàpp, ndax dama faa nekkoon, damaa xam ni ñuy jëndee Jakarta. Kolda laa ko doon dawale ba Touba. Kon man du ma gan ci Jakarta.
Déedéet.
Dawal naa ko ñaari yoon Kolda.
Kolda ba fan?
Dawal naa ñaari yoon Kolda, Jakarta Touba.
Baax na.
Ñaari yoon.
Kon man xam naa moto.
Bu baax.
Yàgg naa ko jënd, xam naa këyit. Jaay nañ ma sax moto amul këyit. Ma wutal ko këyit. Mais douane ngay dem. Douane moom mooy joxe këyit, këyitu moto wala oto. Léegi nag nañu may booy yi temps, may leen jàmm. Man de su ma sañoon. Maa ngi dégg nag waa ji di ma tudd démb, naan ay gars yi ñuy ruux xale yi nangam. Xam nga ñun dañuy wax dëgg, moom day fen.
Dëgg la.
Nañ ma baal.
Kenn
Xam nga moom day dem di jéem a sacrifier booy yi. Parce que lii ma souligné nii, am na ñoo xam ne waxuñu ko pour état bi xam ko. Mën na nekk sax Diomaye ya xamul lii.
Lamine, xool li ma la dugal te nga tegal ma kii source A bi.
Mën na nekk sax Mën na nekk sax booy yi kii moom sax ministre bi Yankhoba Diémé xamul sii.
Xool ko, Lamine. Oui, waaw.
Léegi ñoom duñ ko wax de, dañuy dem naan ko yaa ne ci dëgg. Booy yi dañoo réew. Gis nga journaliste yi di projet yooyu, naa ñëw ci ñoom. Lu ne ñu ngi ko yàq booy yi. Surtout Moustapha Diop. Lu ne mu ngi ko yàq xale yi nga xam ne moom moo leen doon ngembu daaw, naan leen yéen a fi ne Walf. Lu ne mu ngi ko yàq xale yi.
Parce qu'il n'a pas compris le fond du problème.
Il a compris.
Xamuñu ko.
Il fait
Non, il a compris, il fait semblant.
Non,
Non, il a compris.
Non, il a compris.
Non, xaaral Abdou Nguer ak non, il a dit
Moom lu mu def jeu la.
Maye la lépp lu mu def day joué. Merci Moussa Diop mu def joué.
Léegi nag ñoom comprendre nañ ne booy yi jafe-jafe yi ñi ngi ko toogaale te amul ku leen ko
Mu def rek.
Waaw, moo ko tey, oui.
jooyal. Amul ku leen ko jooyal, amul ku leen ko waxal. Parce que manipuler nañ ay nit. Ñu naan non, mënoo jënd moto 400 000 te doo ko miitee 29 000. Mais booy Problème bi du 29 000.
Lamine, gis nga li ma la wax. Waaw, tegal ma photo source A bi ak da nga def leneen li ma la wax ci suuf immédiatement, s'il te plaît.
Problème bi du 29 000. Problème bi du 29 000 de. Xam nga Problème bi kii la, kii moom.
Xool kii la. Voilà,
Kii la, kii Mamadou Ndiaye, kii mooy secrétaire Macky Sall bi mu fi joxe 400 millions yi ci dimbale ci kii bi.
Oui.
Kii nii la mën a mel.
Ci kii nu mu tuddati sax, ci fond Covid yi.
Waaw.
Moom bi moo ko jëli woon, moo signé.
Waaw.
400 kii.
Lamine, est-ce que mën nga def kii, mën nga zoomer ci photo bi?
400 millions yi. Moom moo signé.
S'il te plaît.
Kii sañul def lu ñaaw, bu ko defee ma duma ko.
Léegi
Maay ndijaayam.
Waajay wëreelu nag Samba Boy bi ngeen gis muy wëreelu di tuumaal nit ñi ak naan Macky Sall fi newoon te mayewu ko.
nga ñëw, waaw.
Du ci dara. Benn waay bu waa Pastef monté la, muy wër di fen, di sonal nit ñi. Te maa ngi wax booy Jakarta maa yi nañ jël ay mesures ci moom. Da leen di yàqal de. Parce que mënuñuy xeex xeex bu noble bi. Bëgg ñu régulariser leen, bind le 29 avril ba léegi ñu bind El Malick Ndiaye, faalewu leen. Ñu monté benn waaye mu ñëw di yàq seen der, di wër ci arrêt yi, di leen jaxaseeg askan bi naan mënoo jënd moto 400 000 te mënoo ko miitee 29 000. Ñi fi jënd moto 400 000 matuñu 2 % ci ñooñu. Ñenn ñi deuxième mai la ñuy jënd 300 000. Ñenn ñi dañ leen koy jëndal, ñenn ñi dañ leen koy may. La preuve que Siteu, ñaata booy jàmm gën la wutal moto?
Waaw, bëri nañ, bëri nañ.
Mu may dégg.
Dëgg la.
Ñaata booy jàmm gën loo xam ne Siteu moo leen ci wutal moto?
Dëgg la.
Turu Siteu sax newul ci moto ya. Ka ko jaay la turam di ne foofu. Léegi boo yooyu bu ñu bëggee miite ji moto yooyu, léegi bu Siteu xamul ko jëndal, léegi même bu ko Siteu xamee, faaw ñu fay 50 000 pour ñu changer tur bi, pour nga mën a miite moto bi. Kon dañoo def 29 000, làkk ci ginnaaw 50 000 ci suuf, kenn yëgu ko.
Ah, naxee ko booy.
Voilà, 29 000 a ngi. Mais yow pour nga miite moto bi moom, faaw ñu changer turu waaj, te pour changement bi da ngay fay douane.
Dégg naa la.
Kon du 29 000, ça fait minimum 80 000 après permis doog a ñëw.
Te loolu yëpp bokk ko arrondir ay cent et quelques mille la.
Permis ku koy maye?
Kenn du ko maye.
Fii foo passé permis da ngay fay. Parce que ñiy jàngale Ñiy jàngale pour code de la route.
Te da nga fay ba sonn.
Mais sa waay jomaay moomu leen. Da ngay fay, sinon état bi tibbu fayal la xaaj. Nga mën a jël xaaj, mais comme état bi deful lu ko, da ngay fay.
Dëgg la.
Beneen bi ci topp.
Lamine, dafa am li ma la wax. S'il te plaît. Beneen kii bi, waaw.
Beneen bi ci topp mooy mais
Xoolal, mi ngi nii. Zoom pour nit ñi ñëpp xàmmee ko.
Mu ngi nii.
Kii moo tudd Moustapha.
Kii Mamadou Ndiaye.
Mamadou Ndiaye.
Mamadou Ndiaye mii.
Ansoumane bi doon wax RFM barki démb.
Kooku mooy président bi, moom mooy secrétaire général.
Moo ne Jeex na, Ansoumane mooy président bi, moo nekk Ziguinchor.
Waaw, kii nag kooku
Kii mooy secrétaire général.
Kii moom.
Kon léegi ka ñëwoon borom casque ba ñëwoon.
Ko kenn fal kenn.
Te kooku dafa nekk patriote.
Cag-cag buñ koy max moo tax ñuy wax.
Lamine.
Waaw, waa Pastef.
Lamine, Gis nga beneen bi ma teg ci suuf, beneen kii bi, gis nga ko.
waa Pastef.
Militant la bu doon wax.
Kooku militant bu doon wax la.
Waaw, boo ko defee nga signalé ma ko.
Militant bu doon wax la.
Kooku militant la.
Parce que boo gisee ni muy dalee ci kaw.
Mais kooku militant la.
Pare di jaxase sax, di leen jaxase.
Di leen jaxase ak Sénégal.
Militant.
Da leen doon jaxase ak sénégalais yi naan leen mënoo jënd moto 400 000, xam baat bi day rëy.
Dëgg, merci Lamine.
Jënd 400 000, miite ko 29 000. Te alors que problème bi mooy bi nga ko jënd 400 000, sa tourné wu fa. Léegi pour sa tourné fa da ngay fay 50 000 wala 60 000 douane.
C'est un problème
Ñu changé ko. Léegi pour boo ñëwee miite ko pare, xanaa doo dawal noonu rek amoo permis. Permis bi fi nag nooy def?
Bonne question.
Permis bi da nga koy àbb wala da nga koy leb. Kon nañu bàyyi xale yi ñuy jël, parce que xale yi nag ñooy ay agneau de sacrifice, tirailleurs. Maanaam xam nga tirailleurs yi dañoo demoon xeex ba war a laaj ndàmpaay, ñu dóor leen bal. Boo itam dañoo xeex ba war a ñëw war a bànneexu ci projet bi. Waa projet bi jël leen di leen massacrer. Mooy ambulant yeeg, cag-cag maan yeeg, borom jaaykat yeeg yëpp ñu dal seen kaw. Beneen bi ci topp, waa projet boobu nga xam ne nag ñoom ñoo nekk wëlbatiku di dal ci kaw boo yi nga xam ne ñoo leen doon tàgg démb naan jeunesse bay jël dëkk bi en main. Ministre bi àndoon na gone yi di taal. Moom it mu tari si sóoratu maanu ne pat.